Barkeb xutba bi dégg yi rek ci suñuy nopp doy nanu. La ca des nag moom, mën des wax lu ñu waxutoon. Dëgg la, xanaa fàttali ak soññe rek. Loolu it mën naa bañ a gudd. Loolu di moo di rek ñu gën a góorgóorlu bu baax ci suñu diine, góorgóorlu ci sàmmonteeg moom bu baax a baax suñu kem kàttan, góorgóorlu itam sàmmonteeg suñu taalibe la cay suñu kem kàttan, góorgóorlu itam bu baax suñu diggante ñun jaam ñi, góorgóorlu bu baax ci suñu jëflante, suñu jëflante yépp ñu ko sonne, góorgóorlu ci bu baax ci ni mu gën a rafete, jëfe makaarimul axlaaq yi, maanaam di jëfe jikko yu tedd yi, wan gannaaw itam safaan yi. Kon diggante boobu rek ñu góorgóorlu bu baax a baax, sax ci sant sunu Borom moom mi nu booleeg sëriñ bi, sax ci sant sëriñ bi moom muy sunu lépp tey ak ëllëg, dëkk sax dakk ci wéetal sunu Borom ci lépp, sax dakk ci doyloo sëriñ bi sunu digganteeg moom ci lépp, sax dàkk nag ci góorgóorlu bu baax nag, sàmmonte suñu diine rek, sàmmonte suñu taalibe. Loolu rek mooy li ci am solo. Ñu ngi sant bu baax a baax bokk yi, sant kilifa yi, sant taalibe yépp, sant bokk jullit yi ci taxawaay bi nga xam ne waxtu bu nekk ña nga ca, muy taxaw temm ci diine ji, taxaw temm ci taalibe gi, ndax taalibe gi diine ak taalibe rek moo koy mottali, moo koy rafetal. Ndax taalibe du dara lu lépp looy def, di ko def te Yàlla tax, muy bëgg, muy jëf lu baax, di daw lu bon te Yàlla tax, di wattandiku bu baax safaan ba ci lépp luy xeet tere ak lépp loo xam ne ña rafetul, lu góorgóorlu ci bu baax a baax, di ko sàmmanteeg moom. Loolu rek mooy li ci am solo. Kon fàttali rek la ak soññe, góorgóorlu bu baax ci li ñu fi indi muy jaamu Yàlla rek, la ca dolli ko mooy liggéey sëriñ bi te Yàlla tax. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Loolu moo nu jik, moom ci lañ, mooy suñu njariñal tey ak ëllëg, mooy suñu biir, suñu njariñal biir ak bitti. Ci la suñu mucc nekk, mucc tey nekk, ci la suñu mucc ëllëg nekk. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax, suñu yitte jépp nañ ko def ci jublu Yàlla, ndax loolu lépp mu ngi ci jublu Yàlla. Ne suñu yitte jépp na yittewoo Yàlla rek. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sant bu baax ci tawfeex ju réy ji nga xam ne suñu Borom defal na, may na ko sëriñ bi. Sëriñ bi moom yittewoo sëriñ bi mu yittewoo Yàlla rek, jublu sëriñ bi mu jublu Yàlla rek, ndax bàyyiwul dara ci diggam ak Borom. Kon lépp lu mu mën a doon, noo ngi ñaan bu baax a baax, gannaaw ba nu santee sunu Borom, noo ngi ko ñaan bu baax a baax a baax, mu gën a fab sunuy nas, gën na koo dénkal Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi wommatal na boppam. Lu ci def lépp ne kon ak cant rek la war a doon, ak sax dàkk ci góorgóorlu sunu kem kàttan. Ñi ngi sant ñépp, ñi ngi sant bokk yi, kilifa yi, bokki taalibe yépp, bokki jullit yépp, kilifa yépp, ñoom sant ñépp di gërëm ñépp, ndax taxawaay bi Benn rek la, noo ko bokk, muy nekkal fi Yàlla ni mu ci lim nu fi indee, sax dàkk ci jaamu Yàlla rek ak liggéey sëriñ bi ci lépp, suñu lépp baax lu baax te Yàlla tax. Loolu rek na nekk ci diggante boobu rek. La ci des lépp nag, ñoo am ci rafet njort, am ci xel mu dal, gën cee gën a am yaakaar. Loolu rek la. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax ci taxawaay yi. Xam nañ ne taxawaay yitte ji yëpp mooy sëriñ bi. Yittewoo sëriñ bi nag mooy yittewoo Yàlla rek. Kon jërë ngeen jëf. Fa tabarakallah.
Bismillah, ngeen taal suñu ñaan.